Mel ni jigéen de ba Amadou fi indi dara. Sa xarit yooyu nga ñu doon wax, doo ñu fàttali seen tur? Am na ñu ci am de, ñu dugalal la audio yi ba xam di nga xàmmee seen baatam déet.
Na la docteur Moussa Fall, moom moo nga Iran, waaye groupe mu ngi ci groupe WhatsApp yi, numéro ma ngi fi. Waxoon na la tamit ku tudd Mouhamad Saïd Ba, professeur universitaire la. Waxoon na la tamit ancien ministre Mouhamad Bamba Ndiaye. Waxoon na la Cheikh Muxtar Kébé. Wax naa la Cheikh Muxtar Sy, waa Tivaouane la. Wax naa la Cheikh Bachir Ngom. Wax naa la Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Waxoon naa la Cheikh Aline Ndiaye Niass, waa Kaolack la, ak ñeneen sax nag. Waaye ñooñu daal, xam naa ni ba léegi maa ngi jokkoo ak ñoom ci seeni téléphone, ñu ngi gisante tamit.
Waa Baye Ahmed, ñooñu nga ñu wax ñëpp, kii ñu lay dëgtal kan la ci ñoom? Am na kàddu yu mu wax ci yow de, déglu li mu wax.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa ahlu Càmbeen, man Ahmed Bamba Ndiaye, ancien ministre, di xarit ci Ahmed Loum Samb, may joxe kaddu yi di ko seede ci moom. Li ma xam nag mooy Ahmed Loum, maak moom wax dëgg Yàlla yàgg nañu ba ma koy xam. Xam naa yéen ndaw yi sax ma ne son na bañ a tudde kàddu gi noonu, mais ba ma koy xam man ndaw la ni yéen. Booba ma ngay jàng, nekk étudiant, di xale bu ndaw, sawar nag lool, am yaakaar lool itam. Ba ma ko xamee ba tey nag, boobaak léegi ëpp na fuuf 20 at di dem. Ci li ma ko xamee mooy ci farlu, bëgg lislaam, surtout xàmmee nag, ràññee, ndax ñi bëgg lislaam naam bari nañu, waaye ñi ci xàmmee te ràññee bariwuñu. Moom nag Yàlla da ko caa teel a boole. Bokkoon na ci ndaw Sénégal yi njëkk a dem Soudan jàngi fa, ba tax na waa Soudan jox nañ Sénégal ba tey jii respect bu mag a mag a mag, ndax ndaw yu mel ni Ahmed Loum, ñoom Moussa Fall, ñoom Makhtar Kébé mi ak ñu demee noonu nekkoon fa, ñu ràññeeku ci ñoom ak yewute ak am yitte ak farlu, fonk seen réew, fonk seen diine. Waaye Ahmad daf ci ràññikoom tax na Soudanais yi dañu daan wax ne Ahmed da ngeen ñu ko waroon a abal rek wala ngeen may ñu ko ñu nommé ko ambassadeur quelque part. Jamono yooyu ñoom daan nañ ko jox ay mission yu mag a mag a mag, waxuma la rek ci Afrique waaye fil alam al islami, ndax kuréel yi ndaw yi nga xam ne booba ñoo daan toppatoo mbiru lislaam ci àdduna bi ak ñoom seen Ahmed bokkoon na ci ñi ñu daan dénk ay mission. Jamaatu Ibaadu Rahman nag xam nañ bu baax Ahmed Loum Samb, ndax taxawaloon nañu ca Soudan moo ki moroomam taxawaay boo xam ne mën naa ne Jamaatu Ibaadu Rahman bari na fu mu egg tey, taxawaay yooyaa ko fa eggal. Ci Soudan sax laa wax, waaye du Soudan rek, ndax ñoom booba dañ daan jokkoog waa Arabie Saoudite, di jokkoog waa Koweït, di jokkoog ñeneen ak ñeneen. Te seen taxawaay tax na ñu gën a xam jamaa bi, waaye ay tuuma yu bari yuñ daan teg jamaa bi ci jamono yooyu ñu dindi ko. Ahmad nag li ma xam ci moom mooy nit ku baax la, nit ku fonk diineem la, nit ku Yàlla teel a yee la. Xam naa mooy coonoy àddinaam, ndax dama naan àddina bi ñuy dund ku ci yeewu ci coono ngay dëkk, ndax danga bari looy bañ, dana am lu lay naqari, te ñaare doo ci mën dara. Sénégal nag damay wax ne saa yu ma xoolee Ahmed Loum Samb damay xaw a rus ci Sénégal, ndax dafay cadre boo xam ne gëm naa ne Sénégalais yi xamuñ valeur am, xamuñ ni mu toll, xamuñ njariñam. Ndax ku mel ni Ahmed mën naa jariñ lu baree bari Sénégal, mën na koo jariñ sax Afrique wala adduna bi, ndax yitteem ak mën a joxe boppam ci li mu gëm, te li mu gëm du lenn lu dul lislaam. Man de ba ma ko xamee ba tey, booba ndaw la, xam na bu baax li may wax.
Soxnaam su njëkk ba ma koy ñaani ñoo ànd yu baree bari ànd nañ ko. Man mi yu bari yu ma def, moom mi moo ma ciy jàppale, yàgg ma ciy jàppale. Te may ku ma ku ko xam lool nag bu baax a baax, xam ne ku am dogu la, ku am pas-pas la, nit ku wóor la te wér. Loolu Yàlla moo ko ko may. Loolu sax ko jural ci jafe ay jafe-jafe bu mu am, looloo ko ko jural, parce que moom du nangu n'importe quoi. Ku wóor la, ku wér la, ku gëm Yàlla la. Moo tax ma jàpp ne nit ku baax la. En tout cas nit la koo xam ne ñun bëgguñu sax di wax ci moom, parce que sab xarit buy dund doo mën a wax ci moom yenn yi, day mel ni leneen. Waaye nag comme lii dafa nekk émission moo tax rek ñu def ko. Waaye ñi ma xam-xam nañ ne sama jikko du seedeel ay nit. Waaw, mais Ahmad nag da ci day exception. Moom xam na bu baax ne man dama xàmmee valeur am. Man du cofeel du dara, dama xam valeur am. Nit ku am valeur la. Te sénégalais ñu bari malheureusement booy du tànk yaa ngi ak ñoom duñ xam sa valeur. Man nag dama teel a xam valeur am, te gis ne ñu bari xamuñ dëgg-dëgg Ahmad fa mu egg. Ndax kuy ndaw teel a génn sa réew, fa nga jaar yépp ñu fonk la, teg la ca kaw. Kilifa gi yi gënoon a mag ca lislaam ca Soudan, boo gisee fa ñu tegoon Ahmed rek ci ngay xam valeur am. Te ñooña nit ñu ràññee lan, ñu xàmmee lañ. Maal asaf nag Sénégal moom li ñuy faral di bàkkee ñoom, balaa ñu lay gërëm nee nañ nga tukki mbaa nga dee. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon lu tuutee ngi noonu ci Ahmed, mënumaa wax lépp, waaye mënuma cee bañ a ñàkk a wax comme da ngeen ko sàkku ci man. Lu tuuti laa wax ci moom, ku ko xam laa nag, ndax yàgg ak moom ba muy ndaw ba léegi ñi ngi ànd jege lool. Man boo may wax ñi ma gën a jege, Ahmed ci la bokk. Te loolu du ma sa dañ, ndax valeur yu ma gis ci moom ak cofeel gu ma am ci moom. Te cofeel gi kat dara waralu ko lu dul valeur yi ma nemmeeku ci moom kese. Kon ñi ngi koy yokk ñaanal Yàlla sunu borom aar ko, sàmm ko, defal ko tawfiq, bàyyi ko fi, ndax ku amal njariñ islam la, ku amal njariñ réew mi la. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maas kii xam naa ko, kii de kii kenn la ci samay idole, parce que wax dëgg Yàlla moom xarit la wax, waaye man de dama ko jàppee royuwaay, te li ma koy royee, yi ma koy royee am naa ci sañ-sañ, te maag ñu bare ko bokk. Bokk na ci benn ko ci képp ko xam ne yaa ngi am seetlu ci année 70 yi, awaaxiru sabinaat ak début 80 yi, conférencier bi gënoon a siiw ci Sénégal, gënoon a taxaw conférence islamique yi, moom mii la woon. Te conférence yam daan def booba ba tey jii même principe bi la nekk ci lay dund. Te dégginam ci islam mus ko varier, mus ko changé. Dëggu ak xam li mu bëgg a def. Te man dama ko may carte kii, carton vert laa ko jox ci lépp lu muy def. Lu ko neex na def, man lu mu def rek am naa ci rafet njort. C'est vrai, bi mu ànd ak Ablaye Wade, man ba ma gënoon contre Ablaye Wade, dama daan dem ba bureau biir palais di fa jëw Ablaye Wade, mais moom da lay jéem a convaincre, weddi li nga wax wala mu bàyyi la nga wax, mu déglu la. Bi mu ànd ak Macky Sall, man ci ñu opposé Macky Sall la, mais dama ni Bamba Ndiaye fu mu dem njariñ la fa yóbbu te dana fa jariñ. Kon moo fu mu dem rek am na lu ko am na lay bu ko lu ko mën a justifier ba dem fa. Bokkul ak ñeneen ñi nga xam ne nag xam naa ne fu ñu dem ñu nax leen, toj seen bopp, lor leen, lor seen diine. Moom du boobu nit, moom du boobu nit. Te Yàlla ko Yàlla sàmm rek moom njabootam ba ca kanam. Daanañ xam ni nit ko am solo la ci réew mi. Naw de naw naa ko trop. Bokk na ci côté politique ñi may déglu di xool ni ñuy doxale di ci jariñu bu baax, bokk na ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw Baye Mass, na ngay def? Maa ngi lay ziar baax, di nuyu waa groupe bi yëpp. Ah, laaj la moom ci sa papa di nga war a mën a wax, yaakaar naa. Waaw, li ñu xam ci moom te mën ko wax ci moom du bon, bëri na lool sax mën nañu wax, parce que mën nañ ni daal xam nañ ni macha Allah fulla bi daal neex nañu lool ci moom. Waaw, ku am fulla la, ku am fulla la, ku bëgg njaboot la, wax dëgg fa Yàlla. Te it loolu la ñu gis ci moom, loolu lañ mën seede ci moom. Waaw, am na Fulla, bëgg na njaboot. Loolu moom xam nañ ko bu baax, di ko ñaanal rek Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fii suñu kanam lu yàgg-yàgg, incha Allah. Di rafetlu bu baax nag ci le fait que ngeen ni da ngeen ci bëgg dégg sama contribution. Ñu leen di wax ni rek ñun daal ay doomam, wax dëgg fa liñ koy ñaan, li ñu am pour ñaanal ko daal mooy Yàlla guddal fanam. Waaw, di ko ñaanal bu baax Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam, mu wéttali ñu ba ci kanam a kanam a kanam, jaay Nabil Mustafa. Man nag wax ci sa waajur moom parfois day xaw a diis tuuti rek, waaye daal xam naa ni ñu barkeeloo lool rek, incha Allah. Jazakallah xayr.
Nga bàyyi mas kii mi ngi tudd Sidi Ahmed Tidiane, Sidi Ahmed Tidiane Samb. Sama frère laa ko tudd Cheikh Tidiane Samb. Cheikh Tidiane Samb, sama papa ko tudd Cheikh Tidiane Sy. Kon man temps yi ma koy tuddee, maa nga Soudan, kenn forcé wu ma woon, ragalu ma foon kenn. Maa ko tuddee Cheikh Tidiane Samb, mooy sama taaw. Ba mu demee ba majeur ni ma dafa bëgg jël tarixa Tidiane, ma bàyyi ko mu jëli ko. Moom mi ngi nii, ab sëriñ Tidiane la, ma ngay wét sëñ Abbas, maamam la, moo jur yaay yaayam. Kooku sama problème du sama problème. Mais bu ma ko noon joxuma la autorisation tamit, xanaa sëriñ bu am fit moo koy jox wér. Waaye ndax daañu la laaj sa papa ngi dund, waaw, ndax d'accord na ci. Su fekkee nit nga, su dee d'accord ci, da nga naan ko demal ba mu dox sa ndigal. Waaye Yàlla xam na ni dama ne ko demal, jox ko liberté. Pour man endoctriné wu ma benn doom. Même bu may julli sama kër damay xabdu, ñoom moom day sadlu. Xale yi dañ daan léegi bi ñu demee seen école fa lañ ko jëlee, waaye du ci man. Seen yaay day sadlu topp. Musuma ci laaj kenn lu tax ngay def lii. Du ma endoctriné kenn. Damay def nag, danaa def nag li ma gëm. Nga ngay gis, soo ko toppee amul problème, soo ko toppul it amul problème.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te bëgg indi sunu seede ci sunu mbokk Ahmadou Loum Samb, nga xam ne Yàlla dogal nañu xam ko bu yàgg, ay ati Yàlla ngi nii ñu jóge 20 at ñu topp wala topp. Boobaak léegi seq nañu ak moom lu bare bare bare. Li ci gën a bari nag mu ngi ci toolu liggéey lislam bi, ndax ko xam Ahmad, xam nga ne fa lay xëye, fa lay gonto. Li ñu xam ci moom nag, dañu koy wax Yàlla tax, mooy nit ku dëggu la. Su duggee ci dara, dëgg la ci duggee, waaye dëgg tamit mooy tax mu des ca. Fekk mu ngi gis li ko taxoon a jóg, loolu gis nañ ko ci moom. Benn bi tamit, gis nañ ci moom lu ñuy tuddee tawaadu. Tawaadu mooy wàcce sa bopp. Am nga noo yëkkatee mbagg, waaye nga xam ne njëriñ si nekkul, njëriñ li nekkul foofu, feneen la nekk. Ba tax na nekk na mag nit ñi nga xam ne ñoom la mos a àndal, loolu da cee fes lool, ba loolu da koy jural mbëggeel ci xolu nit ñi. Ñaata nit ñi ma xam ci biti, ñu xam ko, mosuñ ma woo wala ñu tase, xanaa ñu laaj ma Ahmad mu mel, fu mu toll, njabootam, wérgu yaramam. Nga yëg tamit ci seen wax cofeel ak yëg. Beneen bi tamit bi nga xam ne xamee naa ko Ahmad, mooy ku yaatu dënn la, yaatu dënn, rawatina ci biir liggéey mbooloo. Am na ñoo xam ne ñi ne suñu nekkee ci biir mbooloo, su fekkente ne am na mbooloo mi fu mu jëm mu uteeg fu ñuy jëm ci xalaat, wala sax benn nit, ci saasi nga yëg ko. Ay Ahmad, Yàlla may na ko yaatu dënn goo xam ne gi ne mën na sax mu dem ba yóbbaale nit ñi ci biir waxtaan moo xam ne xellu moo ko lal, fekk yëguñ ko.
Ma ci moom tamit doylu, mënoon naa dàq àddina dàq bu metti, mënoon na def ñu bari nañuy def wala sax mu raw leen ci loolu. Waxte Yàlla may na ko xel mi ak judduwaayam ak fiñ ko yare ak yooyu yëpp, waaye yooyu yëpp daf ko jël teg, fas yéene doylu li ko Yàlla jox, muy ci góorgóorlu di ci sutural njabootam, waaye di ci liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala. Kon li mën a wax ci moom bari na, waaye ñu gàttal ko ci li nga xam ne lii ku ko déglu xam nga ne nit ku mel ni nit la, ku nite la, waaye tamit ku ñu war a naw la, ku ñu war a jox cër la. Kon ñun li ñuy def mooy ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral ko, kàttanal ko, may ko wér gu yaram, barkeelal ko njabootam. Li muy jéegu ci biir xeet wi ndax mu baax, ndax lislaam yëkkatiku, ndax su lislaam yëkkatikoo mbooloo mi baaxaale ci, Yàlla na ko Yàlla fay, mu fekkee ndam la, Yàlla barkelal ko dundam, Yàlla may ko texe ci laaxira, fay ko yiw bu bare bare bare, may ko ndono guy seddal xolam ci dundam ak ginnaaw loolu. Mbokkam la bu tudd Mouhamed Saïd Ba, ñu gën ko xamee Alxaaj Ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay maas kii itam de xam naa ko. Kii moom tamit li may wax ci Bàmba rek lay wax ci moom, ci samay sëriñ laa ko boole. Nit ku li muy wax nii man dafa mel ne ci boppam lay wax. Tawaado kii bokk na ci ñi dàq jàng ci Sénégal wala ci Afrique, mais doo dajeeg moom ba yëg ko, doo dajeeg moom ba man ngeen yendu fanaan te doo xam loolu ci moom. Il faut ngeen jëflante, ngeen tim kayit, ngeen tim texte, ngeen wax ca, ngeen jëflante ca, nga xam ne kii mbër la muy làqatu. Mouhamed Saïd Ba, Alxuraan noonu lay mel ci Alxuraan, fo ci ñuy dàq jàng Alxuraan Sénégal ci la bokk. Boo doon lim tey ñoom ay Boussa, ñoom Mahmoud, ñoom Habib li ak moom, groupe bu ndaw la, ñooy ximma bi, ñooy même concours Sénégal bi ngay dégg nii, kenn ci ñoom rek moo koy diriger, te ñoom ñëpp kenn ku ne ni nga respecté sa morom, loolu rek nga ko mën a defal, ndax kenn ku ne da nga yaakaar ne sa morom daal moom moo la tiim, te moom kenn la ci ñoom. Moom nag mu idaafata nag ci loolu mu am yeneen mahaaraat yu bokkul ak Alxuraan kese nag. Wax dëgg Yàlla kenn la, jàmbaar la, te man ba ma ko xamagul doon ko dégg rek dama yaakaar nit ko am ay béjjén la, waaye bi ma ko gisee dama ni kii daal daaiya bu ma koy tëggalee xanaa Xasanul Banna moo daan dégg ci Égypte ak wala saxaaba yi bokk. Nit ku sell la, nit ku baax la, nit ku disponible la, nit ku serviable la. Yàlla ko Yàlla fay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Ahmed Loum Samb mbokkum lislaam la boo xam ne Yàlla nu boole boob ak léegi yàgg na. Suñu ndaje bu jëkk ci daara Sëriñ Tafsir la Juuf bu Barñi, booba Sëñ Abbas Sall yebaloon fa ñenn ci ñiy jànge ci moom ngir ñu ñëw nemmeeku ci Sëñ Tafsir. Groupe booba Ahmed Loum Samb ca la bokkoon, waaye daje boobu yàggul. Su ma xam ko piir nag ak jëflanteeg moom ci Sudaan la xewe, ñu tase fa ci laxasaayu jàng depuis man nga wax ne 83 bee suñu bésu tey bi amul lu nu def lu nu bokkul. Ma jàpp ne bokk na ci ñi Yàlla defal xéewal, ndax Yàlla defal la xéewal mooy Mu xiir la ci lislaam. Ku na xam ne jàng ci biti ñaare tànnaasu xalaat yi dafay bari, waaye moom dafa gimmi rekk nekk ci tendance islamique bi, di ko défendre, di ko xeexal, di ci wax, jox ko waxtoom, jox ko xam-xamam, jox ko am-amam, ba mën nga wax ne kilifa la ci. Ndax bu fekkee ne fu nu yëngatoo ci lislaam ci biti réew, kilifa ya xam nañ la, kooku mun nañ la wax ne kilifa la te jox la sa wàccuwaay, mën nga wax ne kooku kilifa ci liggéeyu lislaam bi la. Tàmbalee ko ci Cheikh Hassan Abdullah Turabi, Cheikh Rachid Gànnusi, Moustapha Mansour, Seyful Islam al Banna, Cheikh al Ghazali. Bu ma ko toppoon di ko lim du jeex. Kenn ku ci ne am na lu Ahmad diggaaleeg yow, te li ko motivé mooy liggéeyu lislaam. Yàlla defal ko sutura, mooy bu fekkoon ne am na benn qualité, qualité boobu mooy qualitéem, qualité boobu mooy defoom, moo di dëgg. Jaral na ko lu ne, jaral na ko ñàkk lu ne. Man nga wax ne bu fekkee ne li mu waroon réaliser, réaliser wu ko sax, man nga wax ne dëggu gu metti, nga xam ne du négocier, na mu ko gisee la koy waxe. Te ñu nekk ci jamono calcul ak jamono jeu, jàpp naa ne loolu moo ko xañ lu mu manqué. Mu di ko engagé wu ci projet islamique bi, bokk ci lu ñu tuddee mouvement de réforme bi, mais teewul lépp lu di ndonoom ci wàllu kilifteefu mag ñi, li ñu fi bàyyi ci lu baax, lenn lu ci ne mu càmbar ko ba jox ko wàccuwaayam. Yëngatu nag ñun nekk kilifa ci kuréelu étudiant yi, moo xam étudiant Sénégal yi nekkoon ci biti ci Soudan, moo xam kuréelu étudiant Afrique de l'Ouest yi nga xam ni ñoo nekkoon Soudan. Man mi kuréel gi ma jiite woon, nga xam ne kuréel la goo xam ne étudiant yi nga xam ne dañuy xeeñcu gën a dund seen lislaam, di ci tàggat ci seen bopp, ñoo ko bokk. Nga xam ne ay asiatique lañu, ay réewu arab lañu, ay sénégalais lañu, ay nigérien lañu. Ba nu ko génnee, man mi maay ki ko yor. Tey jii boo demoon ci yenn kilifteef ci Nigéria, moo xam Ousmane Bogaji la, moo xam docteur Siraj la, moo xam Amir Yunus la, moo xam Ibrahim Wakala la, nga xam ne gouverneur la léegi ci benn ci état yu Nigéria yi, kenn ko ci wax Ahmed Loum, wàccuwaay bu mag la koy jox. Maa ngi wax rek barke démb ak benn mbokk boo xam ne defe naa ne Île du Comore la dëkk. Ma koy laaj un ministre boo xam ne bi nekkoon le ministre des affaires étrangères, defe naa ne Ahmed la tudd, nga xam ne kooku nekk na ministre des affaires étrangères ci réewam, waaye ba nuy nekk étudiant, mën nga wax ne Ahmed moomu ci ñi ko tàggat la, ndax xale la boo xam ne bii bu ko taxoon la. Bu ma bëggoon a wax ay dayoom ak taxawaayam du jeex, waaye beneen qualité mooy lu mu am bokk na ko ñi nga xam ne ñoom la nawal. Yàlla def na ñoo nekkoon Soudan, Yàlla def na ñoo nekkoon Soudan.
Man ak moom bokkoon nañu ci étudiants yi gënoon jekku Soudan ci relation yi nu fa am. Nga xam ne dale ci palanton bi gën a néew ci société ba ci présidence de la République, fépp foo xam ne fii am nañ fa soxla wala nit am nañ fa soxla, mën nañ ko fa yeggal. Loolu lu mu ca mës a am, lu mu sa mës a réaliser, fu mu mës a dugg, njariñu étudiant sénégalais yi moo ko fa mës a dugg. Ñu bari sax dañu jaaxle bi nga xamee ne jeexal na am njàngam, ne day ñibbisi Sénégal. Nit ñi gëmuñu woon ne day ñibbisi, parce que amoon na possibilité ngir toog foofu dunde fa ci teraanga, parce que ci benn benn étudiant yi néew yi nga xamoon ne amoon nañu foofu liggéey yoo xam ne yi yu considérable. Ba mu ñëwee fi aussi, noonu la continuer nekk acteur ci l'islam. Bon, Ahmed daal, boo ko bëggoon tënk, da nga naan jullit la boo xam ne dafa am conviction islamique yu dëgër, sénégalais la boo xam ne bi patriote la bu gëm réewam, waaye jullit la boo xam ne bi bu wóolu Yàlla la, boo xam ne bi dëgg ak njub du ko négocier ak dara. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ko tawfiq, defal ko ay mbokkam, ñu découvrir ko, xam ko. Li ngay gis ci moom ci biti ak la làqu ci moom ci ay man-man ak njariñ, la làqu ci moom ci man-man ak njariñ moo gën a yaatu la nit di gis ci moom ci yëngatu ak la nit di gis ci moom ci waxin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Cheikh Mokhtar Kébé, man maa jiite Rassemblement islamique bu Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kii di wax ak yéen seen mbokk Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud la nu koy wax. Maa ngi dëkk Touba, bokk ci waa Touba itam. Sëriñ bu mag bi di Sëriñ Touba sama maam la ci sama wàll yëpp. Seen mbokk mi rek di Sëriñ Ahmad Loum Samb, Yàlla ngi dogal noo xamante Égypte ca Caire. Moom dafa jóge Soudan ñëw fekk ma fa. Ginnaaw bi itam mu delluwaat Soudan bàyyi ma fa. Diir ban fa nekk nag ak ginnaaw ba loolu jàllee ba nekk ni itam, kóllëre kan fa nga fa sos woon suñ diggante doon kóllëre gu woy ba nege ni ñu jaan Yàlla mu sàmmal na ko ba faaw. Kóllëre gi itam leen na ko waral rek mooy ni mu mel la moom, noonu laa ko xamoon booba, noonu itam loolu itam laa gis ci moom ba nege ni muy day li ñuy tudde militant. Militant la ci cause l'islam, maanaam koo xam ne daal yitteem mooy lépp luy taxawu l'islam rek ak lu koy jëmi kanam ak luy taxawu jullit ñi leen di jëmi kanam. L'islam ci boppam nag moo ko ñor moom, waaye du ay parparloo ci biir l'islam. Loolu moo tax ba mu ñëwee, xam naa noonu la, loolu la fa àndaale, loolu àndaale Caire ga ma ko xamee. Ba mu ñëwee itam, ñoom fa fekk am na ñum njëkkoon a daje Soudan, dajewaat ak ñoom Caire. Am ñoo xam ne Caire la xamante ak ñoom, man ci laa bokk ñum xamanteel Caire. Waaye ba ma fa ñëwee daal, la ma gisoon te moom mooy képp kum jàpp ne lislaam ñor na ko rek, mu def ko waayam, def ko nitam, di jàppalanteeg moom, di bokk di ànd ak moom, di seet nu ñuy gën a mën a taxawe Ci luy dëgëral lislaam rek moonu boole, boole ko ñeneen tam foofa. Loolu moonu boole woon, moonu boole ba nëgën itam. Taxawaayam boobee nag lan ko xewe woon, mu ko xewe ba nëgëne ba diir ba mu fay nekk. Xam nga ñi daan jàngi bitim réew, léeg-léeg mu am ci ñu doy waar, ñoo xam ne xëy na seen ñàkk a ñor lay doon sax, ndax dañ du ràññale diggante lislaam ak arab yi. Ba tax na buñ demee ci réewu arab yi, buñ fa dajeek ñu jëflanteek ñoom jëflante bu rafetul, dañ leen cee mere ba weesale ko fa sax, ba daanaka xaw ko àggale ci mel na daal lislaam ci boppam moom lañ jaawale ko arab, ba lu leen neexut ci arab yi day mën a dem sax ba jeexital seen diggante ak lislaam, ba diñu waroon a jàppe lislaam sax duñ ko dëgëral, day woyof. Loolu daana bari ci ñi daan jàngi bitim réew jamono yooyu ak ye ko jiitu. Keer googu bari woon na fa ñu xaw a mel noonu. Demoon na ba ñi jiite woon étudiants yi, muy mbootaay gañ fa amoon, nee woon na ñu lislaam yor dëgg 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 ñu ci daan bokk. Waaye moom bi mu ñëwee bokk na ci ñi am taxawaay ba waxtaan ci suuf, waxtaan woo xam te ñu lislaam ñor ñoo ko def ci suuf ak i dajee ki ay ba soppi loola, ba fexe ba mbootaay googee ñi lislaam yor am ca taxawaay, am ca ak fés. Te loolu itam am na lum jur ci gën a fesal lislaam ci yëngutu yi ña fa doon jànge, ndax lu ko jiitu fesiwutoon noonu, ndax ña ko daan yor wala ñu ci ëpp doon nañu woon ñu lislaam ñore noonu. Moom nag bokk na ci ñi liggéey dox def ay waxtaan ak i daje ci suuf, ba nit ñi sax xamuñ ko, dañ ko def defin wu suufe daal, tu biire, fexe ba wëlbati loola ba mbootaay ga ñi lislaam yor dëgg-dëgg am ci taxawaay bu fes. Loolu taxawaay bu mag la boo xam ne moom bokk na ca ña taxawoon mu sotti. Kon daal ci tënk rek, wax li ma xam ci boppam mooy lii rek. Wax dëgg Yàlla, mooy daal militant wu lislaam la, militant wu lislaam la. Lépp loo xam ne luy dëgëral lislaam la rek yitteem la. Lépp loo xam ne itam day néewal doole lislaam wala jullit ñi, day doon lu ko metti, day doon lu ko naqari. Lum ca man dana ko ca def. Bu fekkee ci wax wax kese la ca man itam, dana ko ca def. Bu ko ci mënee weesu, mu weesu ko. Li ci gën a am solo nag mooy jëmmi lislaam a ko ñor, waaye du ay parparloo ci biir lislaam. Moo tax képp ku lislaam ñor rek, moom dana mën a jëflante ak moom, dana mën a seq ak moom, dana mën a jàppalante ak moom. Loolu foog naa ne yéen ñi ay bokkam du ñàkk ngeen xame ko ni ma ko xamee wala nu ko raw, waaye daal xam naa ne moom royukaay la ci wàllu googu, ndax loolu nag day lu ñu soxla naka jekk, waaye dañ ko gën a soxla sunu jamono ji nga xam ne parparloo yi dafa bari, parparloo yi dafa bari. Ñenn ñu ne dañuy bëgg di beru, di wooteel daal ay biir yoo xam ne du lislaam jépp, waaye ber lenn ci biir lislaam rek, jox ko seen yitte jëpp, jox ko seen pexe mépp, jox ko seen man-man yépp, jox ko seen am-am bépp, yamale ko fen. Loolu nag doonut luñ soxla, mosuñ ko soxla, waaye jamono yi nag lañ ko gën a soxlaati. Kon Sëñ Ahmad nekk na royukaay moom ci wàllu googu. Xam naa ne ñi féeteeg ndaw mën nañ koo def royukaay ci wàllu googu. Lu am njëriñ lay doon, lu amal njëriñ réew mi lay doon, lu amal njëriñ lislaam lay doon. Te lu Yàlla digle la naka jekk. Yàlla jullit ñëpp la wax ne ay bokk lañ. Yonent bi loolu la digle. Mboolem ñu baax ñu fi daan taxawal lislaam itam loolu la ñu daan digle, mooy jullit ñépp jàpp seen bopp ay bokk, xam ne li ñuy tudde ay péete, péete lu aay, lu mën a ñàkk sax mënta.
Ñàkk sax daanaka, ndax kenn ku ne daa am lislaam foo ko xame, daa am fu mu jaar ba agsi ci yow. Foofu mu jaar ba agsi ci yow nag danga ko bàyyi xel, waaye nag doo yemale sa lépp te foofa rek. Danga cee war a boole jullit ñépp, di jëflante jullit ñëpp, di jàppalante jullit ñëpp, di dimbalante jullit ñëpp, di yittewoo luy jëmee lislaam yépp kanam, di yittewoo luy jubale jullit ñëpp. Loolu nag mu laa xam ci moom, mën naa koo seere, te foog naa ne yéen ñi doon ay bokkam da ngeen ko xamee noonu mbaa nu ko raw. Maa ngi leen di jéggul nag. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikhuna Mbàkke Abdul Wadud,